Président Bassirou Diomaye Faye dem na Dakar, dafay gën a wanewaat démarche bi nga xam ni ci la nekk ngir cër ak respect bi mu jox këru diine yi nekk ci Sénégal. Jiitu woon na ko mu dem ci diwaanu Thiès ngir bokk ak askan wi aussi jafe-jafe gi ñuy jànkuwanteel ci jaay dooleeg ñenn ci wàllu suuf. Jiitu woon na ko mu dem Mauritanie, Gambie, Guinée ngir rattaxal relation Sénégal ak yeneen réew. Jiitu woon na ko mu daje ak président Conseil européen, ñu waxtaan ci accord de pêche ngir Sénégal dootul nekk perdant bi ci jënam yi ñuy napp. Mu ngi def ay changement ci ay direction ginnaaw bi mu taxawalee gouvernement wam bi Ousmane Sonko jiite, te ñu teg cahier de charge ginnaaw bi ñu defee séminaire gouvernemental ngir xàll yoon bi ñu namm liggéeye Sénégal, arrêté ay travaux yu teguwul ci yoon. Loolee démarche bu dal xel la te yaakaarlu. Am na sax ñuy wax naan bu fekkee dañuy nangu nangu nangu, pourquoi nanguwuñu woon kër Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye? Caaxaan mënu koo weesu, ndax kenn ku nekk am nga droit am kër ci wàllu dëkkuwaay. Képp ku jiite syndicat bi boot liggéeykatu impôt et domaine, ci at bi ci jëkk kër yi ñuy séddale liggéeykat ya di agent ya, yow danga ci am. Loole Ousmane Sonko moomu ko, Diomaye moomu ko, impôt et domaine moo ko moom. Fi lañu koy fekk te fi lañu koy bàyyi. Di poser ay question ci seen am-am na gàtt xel la, ndax yéen ñëpp xam ngeen ni Diomaye amul xaalis, xam ngeen ni itam Ousmane Sonko amul xaalis. Loolu mooy li tax mu bokk ci ñi nga xam ñoom dong ñoo osé def seen déclaration patrimoine laata ñuy dem ci élection yi. Xanaa kon di wane ni kii am na détermination pour suqali Sénégal. Sénégal li fi bàyyeekoo ci ay ressources te mënuñu développer ndax dafa nekkoon ci ay loxo yu salte. Bu ngeen liiree rapport OFNAC ci mel ni Prodac ak yu mel ni ki moom, sans compter coow li am ci wàllu foncier ak audit yiñ ci amal, da ngay jàpp ni il y a des Sénégalais yoo xam ni bugguñu Sénégal, dañuy fowe Sénégal. Xeetu doxalin ak démarche boobu nag te Diomaye nand leen, moom président de la République, la ñu bëgg a changer, ànd ak premier ministre bi am vision te ñu xàll démarche bi ñuy jaar ngir mën a développer le Sénégal. Li woon démb mënut a nekkaat tey, ndax Sénégal bi daa gën a yeewu, gën a intelligent, gën a yàkkamti développement am, gën a taxaw di saytu ki ko jiite nan la koy doxale. Loolu mooy li tax ñi nekk ci bopp réew mi fakastal leen coono la, ndax dañu ngembu ngir def résultat ci Sénégal. Guddi yi ñu toll, ñu ngi dëgmal yeneen i activité, pèlerinage marial bu Popenguine, ni ki itam pèlerinage à la Mecque bi kiy jiitu ca Makkatal Mukarrama, nga xamante ni bii itam gouvernement bu Sénégal daf ci def taxawaay bu am solo, ndax bu leen fàtte ni Sénégal chaque année lu ëpp 75 milliards ci francs CFA muy génn ci poche waa Sénégal ngir dem ci pèlerinage à la Mecque. Loolu itam doon secteur bu am am solo boo xam ni kilifa yi daañ ci taxaw taxawaay bu am solo, ndax ren c'est la première fois wala boo gëj na lool Air Sénégal impliqué wu ci convoyer pèlerins yi ñu dem Makka. Loolu beneen avantage la, beneen yokkute la. Fekk jamono jooju ñu changé directeur général bu AIBD ci gouvernement bu bees bi, teg fa homme de valeur bi ñu am yaakaar mu soppi lu bëri ca na muy doxee, Cheikh Bamba Dièye. Yu mel noonu nag doon lu dal xel, doon lu yaakaarlu lool lool. Moo tax daal ci gàttal mooy Sénégal bu ñu fexee ba tàqale ko borom yi sakkan yi nga xam toll na ci 1800 milliards, luñ ci tegaat développement mu ngi ñuy xeeñ. Jàppale rek président Diomaye ngir mu egg ci fi mu bëgg yóbbu Sénégal.